Taalibe bi na farlu ci raxas boppam, mooy raxas xolam, bu mu am ak benn jullit ak mbañeel bu muy jàpp. Na bëgg jullit ñépp ngir Yàlla, bu ci jógee na bëgg murit yépp xusuusan ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak liñ bokk fi ñu jëm. Mbëggeel googu muy bëgg jullit ñi ak murit ñi mooy gànnaay ji jiitu ci gànnaay yi muy gànnaayoo ngir mën a dem ci Yàlla. Ndax al mahabba, maanaam cofeel, mooy war waay bi nit ki di war jëm ci Yàlla, mooy jiitu lépp. Ashawq wal mahabba ay secret ci nekk yoo xam ne moo tax ñu ne balay kenn àgg ci Yàlla da ngay judduwaat. Judduwaat mooy lan? Mooy da ngay am décision bu bees boo xam ne li nga weesoon ci sa gannaaw lépp suul nga ko, mais nga ne nekk goo woon jullit, nekk goo woon dara, tey jii nag fas nga yéenee tàmbali jaar ci yoonu Yàlla. Nga dindi, njëkk a dindi ci sa xol bépp mbañeelu doomu aadama bu Yàlla bind, nga dindi ko ci sa xol. Nga jëkk cee sol bëgg jullit ñëpp, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg sëriñ bi. Loolu yëpp nag lu ci nekk mu mel ne garab gooy jëmbat, am na lu koy suuxat, am na lu koy suuxat. Li koy suuxat mooy turu Yàlla wu sax ci gémmiñ. Waxoon naa leen ni leen Alxuraan turu Yàlla la, tur wuñ la jox ne la di ko sikkar waxtu sàngam nangam yoon, turu Yàlla la. Xasaayid yi turu Yàlla la, ndax xasaayid yi sëñ bi def na ci lu nekk, aaye ju nekk ak secret ba ca nekk mu tënk ko xasida, barke ba ca nekk def na ko ci xasida. Bu fekkente ne nit ki ak xol bu sell ak yëg, yëg mooy lan? Lii ci sa kanam nga yëg diisaay gi mu diis, nga yëg diisaay gi mu diis, teewlu ko ci sa xol. Loolu mooy warwaay bi ngay war, mooy xëcc cofeel gi, mooy tax itam cofeel gi di foor ba li nga sopp, nga xam ne boo koy tudd day ànd ak sopp bi nga ko sopp, da ngay dem di tudd Yàlla ba mujj booy nelaw salam yi di tudd Yàlla. Nga dem ba yow sa bopp nga di ko dégg, di koy sëccër yépp di tudd Yàlla. Nga dem boo demee ba foofu da ngay yëg ne kon yow foo toll yaa ngi jaamu Yàlla, booy nelaw ak booy nelawul, ba booy lekk ñam li ngay tibb da ngay dégg di muy tuddee Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Cheikh Abdullah Sha'rani nee na bis ba ma ko njëkkee dégg, nee na waxtu takkusaan la, dama julli takkusaan ci jàkka ji ba noppi jóg di bëgg a génn, kenn bu ma romb dégg ni muy waxe subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Nee na ba ma génn jàkka ji, lu ma romb muy bant, muy jëmmi nit, muy jëmmi ndundat lu mu doon, mu di tabax, lu ma romb rek dégg na muy sabbaa. Ba mujj ba may dégg géej ga jën ya ca nekk ni ñuy sabbaa. Nee na ba mujj loolu gêné ba ma ñaan suñu borom mu dindi ko. Kon xam ngeen ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ulama zahir dañ koo taawile ne lu mu doon rek lisaanu xaalam mooy sabbaa gi. Ñu jàpp ne masalan ci liggéey butéel bii, xereñ gi mu xereñ ak xam-xam bi mu xam ak man-man bi mu ko man ba defee ko nii mu rafete nii, loolu mooy seede si muy seede ne ku am man-man la, ku am xam-xam la, ku xam na muy liggéey la. Ñu jàpp ne kon ñooñu dal kon gisee ne ni nga gisee doomu aadama bi ni ko Yàlla binde mu mat ci wet gu nekk, manquéwul dara, mu ne xereñ googu rek mooy sàbbaa gi. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ak bu ñu ci martaba bi ñuy dégg ci seen nopp yi sàbbaa googu nga xam ne moom la lépp di sàbbaale suñu borom. Te loolu lépp li koy mayee wenn yoon wi dong la wi aji laaj ji doon laaj, ndax lu yàgg-yàgg taalibe bi sëriñ bi féete na ko wet goo xam ne mënu faa féete boppam, ak lu mu farlu farlu farlu, loola tax ñu ne sëriñ mënu la ñàkk. Te waaye waxtu woo xamee ne dox na ba mu wóor ko ne àgg na ba àgg fa mu jëmoon, léegi araam na ci moom mu jóg sax ngir siyaare ji sëriñ bi. Lu tax? Suñu borom dafa sanc ci xolam te nangootul mu geesu leneen lu dul suñu borom. Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne bi mu demee ci géej gi, biñ koy jox wirdu Qaadir ak wirdu Tijaan ak wirdu Saazali, biñ ko daataan jox Mahfuuz, dañ koo fàtte loolu lépp lu ko doomu aadama joxoon lépp, muy tur Yàlla, muy wird, muy sikkar, muy leneen lu mu mën a doon. Mu bàyyi ko. Biñ koy joxee, biñ ko daataan jox wirdu yooyu, suñu borom dafa sanc ci xolam ba nga xam ne araam na ci moom mu jóg di siyaare ji benn jëmm. Bu yëkkati woon benn tànk jëme ko ci benn jëmm bu Yàlla bind bu dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dana laa yokk tànk booba la yowmal xiyaam. Ndax lu mu doon mooy nga gane jëmm joo xam ne jeexalul dara, lépp lu mu xalaat ne bëgg nga ko mu indi la ko ba mu doy, Nga jóg ne yaa ngi xaaraan ci togg càllal fële, dana dañ ci yow. Noonu la mel. Waaw, laaj bi gudd na, defe naa ne sori naa ci trop. Ki nga xam ne daal dafa jébbalu, dana seet li mu manqué. Am na loo xam ne sëriñ bi amee lu ko moo di jàngal ko, jàngal ko xam-xam, moo war a am farlu boppam jàng. Bu amee loo xam ne lii dem na ba xam ne mënu koo xamee ci jàng, mu di laaj wala lu ko jaaxal, war naa fexe ba xam ku ko xam, mu dem mu leeralal ko ko. Mën na it seet sëriñu tarbiya itam, beneen mën na ko am, bokkul ak sëriñ bi mu jébbalu, waaye sëriñu tarbiya li mu warloog moom mooy di ko xamal digganteem ak boroomam, di ko xamal yi koy lor ak yi ko jëriñ, di ko wan yoon yu muy jaar ak yi nga xam ne lu mën a lor doomu aadama la te mënu koo xam lu dul ci loolu, ñu di ko ko xamal. Di ko xamal itam melo yi muy yoon yi mu jaar, étape yi ci biir, maanaam melo yi fu ci nekk na muy mel, ba nga xam ne lu mu gis du ko jaaxal. Bu demee itam ba nga xam ne faral nay gis gént yu bari te du xam lu mu doon, war nay dellu ci koo xam ne moom la ko laaj. Bu demee itam ba am jamono boo xam ne, xam nga nit dañ koo bind ci tur Yàlla yi. Nit ku nekk am na tur ci tur yi suñu borom yi ñëw ci Alxuraan, muy 99 ci maanaa yooyu, maanaa yi tur yooyu nga xam ne mooy melo yi suñu borom jëflante jaam ñi. Nit ki bu fekkee ne tur wi not ci moom mooy alxaniyu, day nekk nit koo xam ne léeg-léeg lu mu farlu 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 day gën a gaaw a yëg boppam, dana yëg ne li mu am doy na ko te fekk doyu ko. Sa cheikhu tarqiya bi rek moo ko mën a xamal ne lii moo waral nga fase nii, moo waral nga gise nii, waaye nangam ak nangam ngay def ngir mu dañ. Bu demee itam ba dana dem, bu fekkee ne tur Yàlla lay sikkar, dana dem a dem ba nga xam ne itam seytaane dana ko tàmbalee fooye, dana gis loo xam ne dana jàpp ne moom àgg na fu nekk. Cheikhu tarqiya bi rek mooy mën a xam fi mu toll, bu ñëwee mu leeralal ko ko, xamal ko lu muy war a jëfandikoo ngir mu mucc ci loolu ba dem ba fi mu ko téyee, fi ko seytaane téye woon, mu wees ko dal di dem. Naka noonu day dem itam ba nga xam ne day dem ba gis ne tur Yàlla amul njariñ, te loolu yépp ci ay melo yu tur Yàlla la. Day dem ba gis ne amul njariñ ba di ko bëgg a bàyyi, wala muy tàgg, wala mu ne li may seet du ma ko gis mukk, wala mu ne li may ñaan du nangu mukk. Bu demee ci cheikhu tarqiya bi nga xam ne borom xam-xam la, dana ko xamal la waral loolu ak tolluwaay ba ak la koy dindi ak kañ lay dañ ak na mu koy dindee ak bu fa jógee la muy fekki fa muy jaar yépp dana ko xamal. Kon nag nit ki devoir am bu njëkk la mooy na fexe mucc, na jéem a xam yoonu mucc. Li war ci moom lépp, nit dafa ñëw ci àdduna ngir jàng, bu ëllëgee day tari. Kon mu ngi tàmbalee ci ni ko sëñ Tuubaa tëralee ak ni mu ko waxee rek, téere yi bind yépp ñu jàng lislaam, ndax ba mu waxee ne suñu borom nee na ko lépp loo bind moo ma gënal lu dul alquran ak hadis, nee na kat waaye kat mu ne li ma bind ngir xam ne lislaam bokku ci, loolu moom farata la. Gannaaw nag farata la ci moom mi xamle, bu nekkee xamle nekkee ci moom farata, ñii xamlu nekk na ci ñoom farata. Kon nit ki ne jéem a xam lislaam, ndax ku xamul lislaam sax doo xam tasawuf, te ku xamul tasawuf itam dana jafe ci yow nga xam yoonu murit bi, ndax yoonu murit dafa am biir ak biti. Biir bi ñëpp gis na ko, biti bi ñëpp gis na ko, waaye bari na leen lënt ca biir. Li lënt ci biir mooy baatin bi. Nit itam balay mën a jëriñoo njëriñ la mat dëgg, li mu nekk mu xam biir bi xam biti bi, te amul dara loo xam ne ni lu nit ki mënula xam la, li mu jéemu la xam rek a am, waaye bu ko itteelee mu jéem koo xam dana ko xam.